Dafa am une partie noble ak partie boo xam ne war nañ cee dem ak tey, mooy lépp lu jëm ci accompagnement, ci réhabilitation, donte que je conteste le terme de réhabilitation, réhabilitation ak yeneen yu mel noonu, nañ ko gérer avec moins de bruit te xam ni ëpp lañ ñu ci yéene. Te ñun mënuñu toog fu ñu toog yéeg ni am na kenn ci yéen ku am problème, ñu ne duñu bouger le plus petit doigt te mën ko. Loolu mënul am. Man sama bopp laa mën a waxal. Ma ñëwee, dama amoon mbébét balaa may ñëw ne man su ma Yàlla defoon président de la République, ma terminer rek. Ma terminer rek. Boobu maa nga ci opposition. Ma ne bu ma Yàlla mayoon ma am responsabilité boobu, ma yemale ko ci loolu. Am na mbébét, niser na la nga xam ne moom lañ ci war a fay, duma ko laal. Waaye ñàkk laal boobu tekkiwul ni may naa ko état. Dama ko jël bloqué ko ci benn compte, ne su Yàlla defee mu dem ba mat 100 millions, ma jël ko def ko un fonds d'accompagnement aux victimes. Waaye accompagnement boobu du accompagnement social pour accompagner ñi nga xam ne dañoo bëgg a entreprendre, dañoo bëgg a def activité. Mu doon benn fonds boo xam ne day tourner. Keroog bi ma mujjee laaj relevé bi, xam ngeen premier ministre moom amul lu bëri, mbir mi mat 83 millions. Ma génn ci asaka, mu des un peu plus de 80 millions. Fii ak 4 weer, fii ak 4 weer, incha Allah, gëm naa ni dina mat, wala 5 weer gën saagu dina mat 100 millions yi. Bu boobaa nag dinaa woo sénégalais yépp, te xam naa ni ni ma ko annoncé tey, balaa guddi dina am ñu bari ñu ma woo ne bëgg naa ci dugal temps. Loolu xam naa ko. Am naa njort ni fonds boobu buñ ko lancé ci diir bu gàtt, amaana mu egg sax 1 milliard wala mu ëpp ko. Mën na dox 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 ba jur benn institution de microfinance boo xam ne sax ci financement lu weesu les victimes lay doon. Loolu nag dinañ ko lancé, amaan nañ ko lancé au mois d'avril bu soobee Yàlla. Waaye nag dama bëggoon attirer seen attention ci yenn yi. Maïmouna Dièye léegi dafa rappeler parce que ñun dafa am lu ñu woote woon ak fi ñu bëgg a jëm. Mu am ay dog-dog yu ci am ci diggante bi. Ñun waruñu taxaw ci dog-dog yooyu. Nit yàgg naa jóg décider xeex ngir réewam, lu ne dal ko ci, waaye warul doon benn fixation boo xam dañ ciy taxaw. Parce que nag bu ñu fàtte lan moo taxoon ñu jóg ne dañuy xeex. Lan moo taxoon ñu jóg ne dañuy xeex? Lan moo taxoon ñu sanc projet Pastef bi? Et est-ce que ñu ngi ci loolu? Parce que am na noo xam ne buñ ko doxalee, buñ fi wax ay 50 ans de, boo moytul benn mandat bi sax duñ ko wees. Nañu delloo ci xel yi. Patriotisme dafa am lu mu signifier. Liñ fi wax yépp dégg naa ko, mais bu ñu fàtte lan moo taxoon ñu jóg. Situation yi nag dafa am ñu ci dugg di ci profito. Teel naa leen wax ni Pastef mooy adversaire u Pastef. Pastef rek moo mën a doon adversaire u Pastef. Ba tax bu ngeen seetee, am na ñoo xam ne newuñu sax ci biti, nee nañu suñu biir la ñu nekk. Am na ñoo xam ne newuñu sax ci biti, nee nañ suñu biir la ñu nekk, mais dañuy essayer instrumentaliser yenn situation yi bu amee.
Parce que seen objectif mooy changer narratif bi. Dem naa ba dégg ci ñoo xam ne sax seen théorie léegi mooy xale yi génnuñu woon xeex ngir projet bi, waaye Ousmane Sonko lañ doon xeexal. Loolu mooy naka la ñuy changer narratif bi ba déconnecté xeex bi nga xam ne moom lañ doon xeex ngir réew mi ak yeneen projet politique yoo xam ne mi ngi judd ci suuf. Am na ñoo xam ne ñi ngi woote allié, fu ñu génn leen li ne nous réclamons justice. Xam ngeen seen calcul lan la? Ñoom jàpp nañ ni li xew ci réew mi, Ousmane Sonko am na ci responsabilité. Bu ñu yëkkati woon justice, amaana moom ak ñi fi newoon ñu boole leen ñoom ñëpp, comme ça ñoom ñu am boulevard bu ñu jàll. Léeg-léeg dafa am ñoo xam dañuy instrumentaliser vos frustrations et vos combats, di ñëw di organiser sax, di organiser, di essayer dajale nit ñi. Loolu bokkul ak ñu taxoon a jóg et nous devons être très vigilants. Ba tax ci li nga xam ne dañ koy utiliser ci ay argumentaire mooy di détecter fu frustration am rek, ba li xew barki démb ci université yi. Parce que man damay dégg léegi Sénégal, ku am benn problème bu ndaw, li ngay njëkk a wax mooy ñun ñoo leen faloon, eh bien kontaanatuma, et cetera. Mais fal ni taxul nga war a jàpp ni da nga am droit absolu ba lu dul yoon ñu bàyyi la ko. Man ragaluma ku ma mere, ragaluma ku ma dëddu, mais nañuy teg mbir yi ci dëgg, parce que fu dëgg amul rek dara mënu faa dox. Mais problème bu am, parce que chantage moral boobu la ñu yàgg def les hommes politiques, te hommes politiques yi ragal chantage moral boobu moo tax dañ daan nekk ci démagogie. Lan moo ñu andil problème université? Wax naa ko barki dem étudiants yi, ndax samay doom lañu, te li ci ëpp nag ci ñun lañu bokk ci Pastef. Mais régime yi fi daan toog bëgg am jàmm ak ragal étudiants yi yëngatu, saa yu étudiants yi ne lii, ñoom xam nañ ni ça c'est pas soutenable, mais dañuy gaaw nangu pour am jàmm. Dañuy dem ba egg benn point boo xam ne ils sont obligés de s'endetter pour pouvoir faire face à ces responsabilités là. Ñun bokkuñu ci ñuy gouverner noonu. Loolu du gouvernance, parce que bu ñu ko continuer, réew mi xëy rek imploser. Mooy li ñu gis nii, la dette cachée, parce que da ngay obligé bëgg lu neex nit ñi ba def lu ëpp, mais da nga koy nëbb, parce que boo ko wonee njaaxum am. Nañu dellu si aux fondamentaux. Tabax réew du caaxaan. Ñun mënoon nañu def li ñëpp doon def, mënoon nañu bañ a wax li ñu fekk fii ci réew mi. Bu boobaa tey dañ naan 74 % de taux d'endettement la ñoom. Ku ñu tàllal loxo mu lebal ñu. Dañuy xëy rek ñu ne réew mi am na 200 % ou 300 % de taux d'endettement, cessation de paiement, le pays est en défaut. Ces enjeux structurels là, il faut que ñu comprendre ko. Dans 3 ans, élection dina am. Ku jàpp ni dëgg bi ñu teg ci réew mi, woote effort national, parce que dañu woote.